UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.
Bisimila. Yéenekaay yu bëri delsi nañ ci yorenu nguur gi ak doxalinam. Sunu naataangooy Vox Populi ñoo xëy di xam le ni ginnaaw téléphone bi ak dëkkuwaay doon logement yi, nguuru Sénégal fi mu toll ni kay oto yi nga xam ne kon moom la ñu jox ñi koy liggéeyal, loole la teg bët fi mu toll ni. Yéenekaay bi xëy di xamal ne ginnaaw quotidien yi nga xam ne doon ay yéenekaay yu bëri yoo xam ne kon tey ji fésal nañ benn communiqué bu bawoo na ci nguuru Sénégal, bokk ca L'As, ma ngay xëy di ñu nettali di ñu xamal rek ne fi mu toll ni kay nguur gi jóg na ngir rek mën a xool ca na mu gën a xóote anam bi nga xam ne kon moom la ñuy joxe oto yu nguur gi ak anam bi ñu koy yore. Yéenekaay bi xëy di xamal ne anam bi ñuy saytoo ak yore lu jëm ci oto yi nga xam ne kon nguur gi ñoo ko moom, loole nag faaw ñu xoolaat ko. Lañ ci jublu rek mooy xool koppar yi nga xam ne kon nguur gi mi ngi koy génne ngir lu jëm ci wàllu ab doxalinam doon dépense yi, loole nag la bëgg a xoolaat ndax nag budget ba dafa kawe lool. Yéenekaay bi xëy di xamal ne kay jamono ji lu jëm ci wàllu ko oto yi, defaraat ga, yoreen gi ak lépp lu jëm ci wàllu ko taxaw gi ak anam yi ñu koy joxe, loolu yëpp nguur gi bëgg na koo xoolaat, xool na ngi xam kon moo jëm ci askan wi ngir nekk lu jëm ci wàllu ko seenu nekkin ñu gën a mën a wàññi jafe-jafe ñu ngi koy dund. Yéenekaay bi xëy di xam le ne jamono ji ay yeesal gu mat sëkk goo xam ne kon nemmeeku nanu ko ci wàllu ko yorin bi. Yéenekaay bi ba tey xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku lu jëm ci wàllu ko lii di oto yi moom ña ko yeyoo ñooñu lañ ko fas yéene jox, ñeneen ñi nga xam ne kon dañ ko yor di ko def neneen doo xam ne kon bokkut ak dara yëfi nguur gi doxalinam, loolu nag faaw ñu mën koo xoolaat. Su naataango yi xëy di xamal ne kay bëri na ci ay xeetu oto yoo xam ne kon fi mu toll nii kay dañ ko ci bëgg gay jële ci loxo ñenn ñi nga xam ne ko yore nanu ko te nag waruñu ko yore. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay ba tey lu jëm ci wàllu woowu ak anam bi nga xam ne kon ñenn ñi dañu koy yore te nag seen dërëm du ci dugg, loolu nag faaw ñu mën koo xoolaat. Sunu naataango yi xëy di xamal ne kay ab doxalin bu yees boo xam ne kon nguur gi jublu na ko ngir rek mën a xoolaat lu jëm ci wàllu ko oto yi ak nanu koy yore. Ba tey sunu naataango yi ñoo xëy di xam ne présidence de la République ab benn programme bu yees boo xam ne kon moom la ñu fas yéene joxe ñi nga xam ne kon ñoom ñoo di askan wi, rawatina ñi nga xam ñoo koy liggéeyal, ab ci app bu yaatu boo xam ne kon dañ mel ne xeetu lu yaas boo xam ne kon dañ ko war a luye ñi nga xam ne kon ñoom ñoo yore oto yooyu la. Yéen kaay bi xëy ba tey di xam le rek ne kay kon doxalin wu yees boo xam ne lañ cey jublu bokk ca lu rek leen lu dul li nga xam ne kon moom di dépense nguur gi ñu mën koo xoolaat anam bi nga xam ne kon noonu lay demee. Les Échos yéen kaay moo xëy rek tënk ko ne Macky s'attaque aux véhicules de fonction, oto yi nga xam ne kon moom la ñu jox ñu koy liggéeyal, ñooñu lay xoolaat anam bi nga xam ne kon moom lañuy defee. Ba tey yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku, taxawaay bu nemmeeku nanu ko ci ñi nga ñu bëri ci bàyyi xel mooy Assemblée nationale. Su naataango yi xëy di xamal ne ginnaaw installation bu amaloon nañu ko 12 fan ci weeru sàttumbar ak coow la ca amoon, yéen kaay bi moo xëy di xamal ne kay ay dossiers yu tàng yoo xam ne kon ñi ngi xaar lii di Assemblée nationale. L'Observateur yéen kaay ñu koy nettali di xam ne rek kay ñoom lu jëm ci wàllu session bi nga xam ne kon war nañu koo door, mu doon session unique bi nga xam ne kon daanaka du yomb dara ci ñi nga xam ñoom ñoo di député yi, moo xam ñaari laa ngay nguur geeg ku jegi ku ci ne jamono ji ña nga la cay xaar ak sa taxawaay. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii boo koy xool daanaka doole dafa témboo, kenn du may sa morom dara. Ubbite gi nga xam ne kon moo di session ordinaire bi nga xam ne kon jamono ji ñu koy xaar, yéen kaay bi xëy di xamal ne kay bésu tey ji nar naa tàng, bés bi le jour ñu koy nettali di xëy di xam ne rek kay fi mu toll nii daanaka boo saagatul lu bëri dana tàgga tembe, risque de tous les blocages. Yéen kaay bi moo xëy di xam ne budget réew mi lañ bëgg a waxtaane, waaye loolee ndax liggéey bu mu dana yomb Assemblée nationale. Yéen kaay bi xëy di fàttaliwaat ne kay 12 fan ci weeru sàttumbar wee ñu weesu daanaka dara yombu ci woon, niki nag 14 fan wi nga xam ne kon moom la ñu nekk nii tey ji doon na budget bi nga xam ne kon moom lañu war a waxtaane, doon budget 2023, ndax document yi nga xam ne kon yóbbu nañu ko fa ñii di député danañ ci def la nga xam ne kon moo ca war. Yéen kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemeeku daanaka 10 fan yi 10 fan yu gudd la nar a doon ci li nga xam ne kon moom moo di budget bu war nañu ko waxtaane. Yéen kaay bi moo xëy di xam la rek ne ñii di député nag fii la ne xool ba xam danañu war a ak mat waaw wala déet. Laas yéen kaay ne daal luñ ci mën di nemmeeku boo koy xool ñi nga xam ne kan ñoom jamono ji bëgg nañ ko leen bàyyi xel mooy ñi nga xam ne kon jamono ji dañoo amee jàngoro cancer col de l'utérus. Yéen kaay bi moo xëy di indi seede ñenn ñoo xam ne kon daf leen dal loo xam ne kon boo ko déggee sa yaram day daw la nga xam ne kon ñu ngi ko ci dund ci fan wi. Le Soleil yéen kaay moom ma nga ca jamono ji li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu ko mbënd mi ak lenn si jafe-jafe yoo xam ne kon bëri na si ñoo xam ne kon daanaka fi mu toll nii ñu ngi ci am ay jafe-jafe. Yéen kaay bi xëy di xamal ne leneen loo xam ne kon bokk na ci néew doole suuf si ak itam lenn ci réewum Sénégal li nga xam ne kon moom moo di terre yu doon suuf su bëri soo xam ne kenn mënatu koo bay. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay ji Boo koy xool fi mu toll nii, jamono ji mooy yàqu ba daanaka ñu bëri bëri ci askan wi am ay jafe-jafe. Alxames ci Ndakaaru, yéen kaay bi moo xëy di xamle ne ministre bi yore wàllu environnement, ministre bi yore wàllu développement durable ak li nga xam ne kon moo jëm ci wàllu transition écologique, moom nag yëkkati na ay kàddu ci li nga xam ne kon di xamle rek ne Sénégal bu ñu doon natt suuf si bu doon 100, daanaka 34 yi kenn mënatu koo jëfandikoo ndax yàqu goo xam ne kon yàqu na ko. Yéen kaay bi Dakar Actu moom xëy na ci wàllum yoon, dañu nettali di xamle rek fi mu toll nii Alioune Tine mi nga xam ne kon moom mooy jiite kuréel gi di Africa Jom Center, moom nag fésal na ab liste lim doomu aadama yoo xam ne kon jamono ji dañoo am lante yoon, seen lim toll na ci 16. Yéen kaay bi xëy di xamal ne kay fi mu toll nii ña nga ci wut ay pexe ngir mën a xool naka lañ mën a bu mën leen tegg loxo ba jàmm mën a am ci biir réew mi. Yéen kaay bi xëy di xamal ne liste bi nga xam ne kon moom la ñu bëgg a jox garde des Sceaux, ministre de la justice di Ismaïla Madior Fall, moom nag yéen kaay bi di ñu ko benn benn di xam ne Africa Jom Center bi Alioune Tine jiite, ñoom nag ña ngay fésal li nga xam ne kon moom moo di taxawaay bu nam nañ ko ca nemmeeku, mu doon ki nga xam ne kon moom moo di Abdou Karim Gueye, ñu gën koo xam ci Xurum Xaq, waaye itam ki nga xam ne kon moom moo di Ousmane Diagne, Cheikh Oumar Diagne, Papito Kara, kii di Ami Dia, Mor Gueye ak Assane Dramé. Yéen kaay ba tey di xam ne liste ba jeexul ndax kii di Ibrahima Diédhiou bokk na ca, Abdoulaye Ndiaye, Babacar Ndaw ba ca Pape Ousmane Seck ak kii di Pape Mamadou Seck ba ci Madické Diop ak ki nga xam ne kon moom moo di Abdou Sylla Bouna Ba ak ki nga xam ne kon moom moo di Yaya Cissé. Ñoom ñii la ñu fas yéene jox ki nga xam ne kon moom moo di Ismaïla Madior Fall mu xool seen ay mbir. Yéene kaay bi xëy di xamal ne ñii buñ leen bàyyee mbaa jàmm kon dana am, ndax nag loole ñu bëri moom la ñu bëgg, ndax kat nee na lu jàpp gi leen jàpp daanaka fitna dong lay jural réew mi. Yéene kaay bi ba tey di del si ci ñenn ñoo xam ne ko jàpp nañ leen, eMédia.sn yu koy nettali nañu koy ñaar ci waa FRAPP France Dégage, ñooñu la ñu teg loxo. Yéene kaay bi xëy di xamal ne luñ ci mën di nemmeeku ab doxum ñaxtu bu daanaka ca lañ ko doon defee. Yéene kaay bi ay di xamal ne daal luñ ci mën di nemmeeku taxawaay bi nga xam ne kon nemmeeku nanu ko ci li nga xam ne kon moom moo di place de l'Indépendance lañ leen tegal loxo. Sunu naataangoo ñoo xëy du ko nettali. Ba tey yeneen yéene kaay, igfm.sn del siwaana ci Assemblée nationale, fay fësal kàddu ki nga xam ne kon moom moo di Amadou Mame Diop mi président Assemblée nationale. Moom nag ma nga ca yëkkati ay kàddu di wax ak mboroomi député bi, di leen xamal ne àdduna ngi leen di déglu, réew maa ngi leen di déglu. 12 fan la fi xewoon ci weeru sàttumbar woowule doon na loo xam ne tax na kay jamono ji ñu ci bëri ñi ngi bàyyi xel Assemblée nationale. Yéen kaay bi xëy di fësal njiit la li nga xam ne kon moom moo di kàddu yëkkati na ko ca ci ubbite gu fi mu toll nii nag ma nga cay sàkku li nga xam ne kon moom moo di ak dal, le pays, la nation nous écoute, noonu la ko yéen kaay bi xëy fësale. Dakar Actu lañu koy jeexale. Sunu naataangoo yi xëy nag di xam le rek luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo am ndam ca Dubaay doon soxna Ndate Cissé, Touba tertu na ko. Yéen kaay bi xëy fësal ci ab vidéo bu kii di soxna si ma nga taxaw ci oto ba di taalal loxo ba yore kaamil ba. Yéen kaay bi xëy di xamal nag ne luñ ci mën di nemmeeku ki nga xam ne kon moom moo di soxna Ndate Cissé sargal na ko ci dëkk ba sell bii di Touba. Mbokk yi kaay dig di jëlëg incha Allah.
UCAB FM.
Li gën a fës ci yéenekaay yi.
Papa Saer Mbaye.